Ami internet de la 2A Sénégal TV, tey nag ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu indil leen ñi nga xam ne nii mooy les 11 Africains de la semaine. Bu ñu waxee les 11 Africains de la semaine nag, mooy maanaam ci wàllum tàggat yaram, 11 meilleurs joueurs yi nga xam ne nii ñu ngay yëngatu ci li nga xam ne mooy les championnats de football européen. Cette semaine nag, ki nga xam ne nii mooy Bryan Mbeumo, moom nag ma nga dëkk ca fa nga xam ne mooy Cameroun. Moom ma ngay jouer ca fa nga xam ne nii mooy Brentford. Moom nag mooy joueur bi nga xam ne nii ca match, ñaari match yi nga xam ne nii clubam amoon na ko, mu doon jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy équipe bu Tottenham, waaye tamit beneen ba muy équipe West Ham. Bryan Mbeumo bokk na ca joueur ba nga xam ne nii moo njëkk a dugal but à la première minute ca daje ba. Ka ca topp nag moo ngi tudd ki nga xam ne mooy Dimitri Bertaud. Dimitri Bertaud nag ma nga dëkk ca fa ñuy wax RD Congo. Moom ma ngay jouer ca fa ñuy wax Montpellier. Moom gardien bi nag, malgré jot na ñi nga xam ne ni mooy ñaari but ca match ba, waaye teewul lekk ma ngay yóbbu équipe am fa nga xam ne nii fu kenn yeegul la. Ka ca topp nag mu nga nekk latéral droit, ñu koy wax Achraf Hakimi. Achraf Hakimi nag mu nga dëkk fa ñuy wax Maroc. Moom nag ma ngi ca équipe bu Paris Saint-Germain. Gannaaw seen ab daje ak ñoom ñi nga xam ne ni ñooy waa Rennes, ki nga xam ne mooy Achraf Hakimi taxaw na taxawaay bu am solo ci wàllum défensif, waaye tamit ki nga xam ne mooy Achraf Hakimi def na li ñuy wax une passe décisive en forme de caviar. Ka ca topp nag mooy le défenseur central, ñu koy woowee Flavien Boyomo. Flavien Boyomo nag moom ma nga dëkk ca Cameroun, di jouer ca équipe ba ñuy wax Osasuna. Moom Flavien Boyomo, seen ab daje ak FC Barcelone, ki nga xam ne nii mooy Flavien Boyomo nag jàpp na bu baax ci li nga xam ne nii mooy le redoutable Robert Lewandowski. Ca match ba nag joué nañ ko ca nu mu gën a rafetee, waaye tamit moom mi nga xam ne nii mooy Flavien Boyomo bokk na ci ñi nga xam ne lañ classé meilleur joueur U23 ci septembre bi 2024 en Liga. Ka ca topp mooy le défenseur central, ñu koy woowee Seydou Sow. Seydou Sow nag est un Guinéen, mu ngay yëngatu ca fa ñuy wax Strasbourg. Moom Seydou Sow ma ngay wane boppam ca équipe ba nga xam ne nii ma nga ca. Ka ca topp nag ma nga nekk latéral gauche, ñu koy wax Bradley Mazikou. Bradley Mazikou nag ma nga dëkk ca fa ñuy wax Congo, ma nga joué ca fa ñuy wax Servette. Topp nag mu nekk milieu central, ñu koy woowee Lamine Camara. Lamine Camara nag ma nga dëkk fii ci Sénégal, moom ma nga joué fa nga xam ne ni mooy Monaco. Ka ca topp mu nekk milieu central, ñu koy woowee Elisha Owusu. Moom nag ma nga dëkk ca Ghana, di yëngatoo ca équipe ba ñuy wax Auxerre. Keneen ka ca topp ma nga tudd Elias Saad, mu nekk ab Tunisien, waaye moom ma ngay joué ca fa ñuy wax Sankt Pauli. Moom nag milieu offensif gauche la fay taxawee ca équipe ba. Gannaaw nag ñaari but ya nga xam ne nii marqué na ko ca dernier match ya nga xam ne nii amoon nañ ko. Keneen ka ca topp nag mu nekk ab attaquant de pointe, ñu koy woowee Omar Marmoush. Moom nag ma nga dëkk ca Égypte, di jouer ca équipe ba ñuy wax Eintracht Francfort. Keneen ka ca topp mu nga nekk ci attaquant de pointe, ñu koy wax Serhou Guirassy. Moom nag ab Guinéen la, ma ngay jouer ca équipe bu ñuy wax Borussia Dortmund. Su ko defee, loolu moo nekkoon 11 meilleurs joueurs africains yi nga xam ne nii ñoo yëngatu ca championnat européen.